Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
اللهم إني أسألك أن تسخر لي قدام هذه الأسماء توصلني إلى طاعتك وتنجيني من معصيتك كما تفعل بأوليائك الصالحين يا رب العالمين. والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Bokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ñëw ci kàddu doomi mag ñi gi ñu jëme ci sëti mag ñi ngir waxtaan ak ñoom ba inxiraafaat bi xew ñu dellusiwaat jaaraat ci yoon wi. Ni ñu waxe woon nag, ni nañu waxe woon ci wa allama aadama lasmaa kullaha, mooy li ñu tënk. Loola moo ñu delloo ba yemloo ñu ci walillahi lasmaahul usna fad'uhu biha. Ñu indi woon ci wenn waxtaan, war a indi bi ci sës, di tënku ci sëriñ bi nga xam ni turu Yàlla wu ne xam na lañ ca war a wax ak Yàlla, mu wax ca ak Yàlla. Buñ ca yemee lépp jag, tey tey dana jag, ëllëg dana jag. Kon ñu toll woon ci war a wax ci ni mu ñaane ci turu Yàlla yi, muy alxudduusu, assalaamu, almuminu, almuhayminu, alxafiisu, aljabbaaru, almutakabbiru. Yooyu la ñuy indi seeni ñaanin ci sëriñ bi, xam ni ñaanin yi lottu nanu ci man koo defal sunu bopp. Kon bu nu ci yamee, sunu lépp dana ci mën a jage. Muy wax ni: kun liya yaa xudduusu fi daarayni muxaddasam min al asa wa shayni. Nekkalal, nekkal ma yow mi nga xamante ni yaa tudd alxudduus, di sell sellaakon bi, ci yaari kër yépp nga def nu fi nuy ku fi sell, di ko mucc ci lor, waaye di ko mucc ci lu ñaaw. Ndax nit bu muccul ci lu ñaaw ak i lor rek, gàllankoor du ko mën a weesu. Waaye bu muccee ci lor ak ñaawteef rek, amatul benn gàllankoor. Kon looloo ci mat a ñaan. Bu mu ñëwee ci salaam, mu ni: waltaqiya salaamu nafsi lahwa wa xilisaaniya xanaw wa laxwa. Waltaqi, Yàlla na nga fekk, yaa salaamu, yow mi tudd salaam, nafsi, sama jëm, lëhwan, ci may nekk ci ampo ak ay neen, waxi ta nga fekk lisaaniya, sama làmmiñ, xanan, ci ay wax yu amul solo, wa laxwan, ak i neen. Kon foofu dafay mucc muslu ci ñett, muy daa bëgg bakkanam mucc ci lëxwu, waaye làmmiñam mucc ci yaar yi, muy xanaw wala xwan. Ndax nit bu waxatuti caaxaan, defatut ay mbumbaay ci làmmiñam, dina mën a mucc tey, waaye dina mën a mucc ëllëg. Muuminu, mu ni: xinniya yaa muuminu fi daarayni al makra wa salaba wa naarayni. Fegal ma yow mi nga xamante yaa tudd am muuminu, muy aji wóor ji, ci yaari kër yi yépp, pexe ma ak rekki ga ak ñaari sawara yi. Maanaam daa bëgg àdduna ak alaxira yépp, muy yaari kër yi ak sawara àdduna ak wow alaxira yépp, Yàlla mi ci mën a musale mu fekk digganteem ak moom, waaye nag mu fegal ko al makk wa salab, maanaam ku lay fexeel ak kuy dindi li nga am. Al muhaymin, mu ni: habli yaa muhayminu fuaadi, sun yaa muhayminu fuaadi abada an ittaxallubi ila gayri huda.
Sun ñoŋalal yaa muhayminu, yow mi nga xamante yaay teew ci lépp, yaay aji seede ji fekke ji. Fu aadi sama xol abadan faw anit taxallu bi wëlif ak wëlbatiku ak wàngarniku ila xayri huda jëm ci lu dul ak njub. Sama xol daal bu ci tàbbal lenn lu ciy wëlbatiku lu dul ak njub. Kon njubay lépp, loolu la sëriñ bi wax foofu, moom la jàkk sàkk foofu ci tur waaw. Asiisu mu ni jutliye yaa asiisu bi taassusi bi kawabil muxtaari si tamayusi. Amalal ma yow mu tedd mi ci sa teraanga, ci yow sa teraanga ji nga yor, yow jooju laa soxla, ak teraanga ji nga xam ne moom nga jox Muxtaar alayhi salaam mu di ko jotli zi tamayusi kay boolum jeqee. Kon nag maa ngi lay wax ne lakal jabaabiratu yaa jabbaaru fa fiihi mursuxniya ma axtaaru. Laka ñeel na la aljabaabiratu ñii mamaañe kat yi, muy tamponné kat yi, ñu di leen wax rajulul jabaabira. Yow moom nga xamante ni loolu ñuy def noonu yaa leen tax yaa roofu ci seeni jëmu ban mañ ko, mooy yaa jabbaaru, yow jangaakoon bi, yow ma man, yow mi nga xamante ni yaa mën a yaa jabbaar. Farsuqni ya wërsëgal ma fii fi ñoom maa axtaaru li ma tànn. Ñii nga xamante ni ñooy al jabaabiratu yi, yow mi nga xam ne yaa jabbaar, wërsëgal ma fi ñoom li ma fi tànn. Ma ngay daaneel ci tur wi di mutakabbiru, mu ne wali yahab tanassu an anil xuyub yaa mutakabbiru wajut li bil xuyub. Wahab mayal leen ñeel ma yow sama boroom tanassuhan ak nocceeku anil xuyub walif ayib yi yëpp, muy sikki yi, ma génn ci sikki yëpp, lu ñuy sikkee rek naa ci génn. Yaa mutakabbiru, yow mi nga xamante ni yaay aji màgg ji, wajut amala lii ñeel ma bil xuyóobi ci yu denc yu am njariñ ya, muy mbóot ya, maa ngi lay ñaan nga jox ma ko. Kon fii la sëriñ bi doon jaar, fi la doon jaarloo mag ñi ci diggante ba boroomam. Bàyyi fi nag yeneen yi nga xam ni ay xeeti wutin la te doonul yoo xamante ni santaane nañu ko. Yi ñu santaane daal mooy jaar ci tur Yàlla yi ngir wut ca Yàlla. Kon seen mbokk maam Thierno Ibrahim Dia ñu ngi leen di gën di siyaarewaat, di bàyyiloo xel ñépp ñu bàyyi xel ci seenu njaboot ci lépp loo xam ni génnul farata, génnul sunna, kenn wërta bàyyi ak njabootam mu cay tàbbi. Kon muccal njaboot gi mooy li nu war ci saa bu ne, ak di leen nemmeeku lépp loo xam ni jàpp nañu ni ñu ngi ciy bëgg a tàbbi, te loola duul loo xamante ni doon nañ ci tàbbi mbaa mag ña doon nañ ci tàbbi démb, ñu moytu looloo leen ko. Am poñetub àdduna jërut yenn yi, daraja jërut yenn yi, lenn lu jar juyoog lu lay xañ ngërëmul Yàlla, di la tàbbal ci merum Yàlla, dara jëru ko. Te képp koo xamante yaa ngi jëfandikoo sulmaaniya, jàppal ni merum sunu boroom munta bañ a ki tax ci toolu Iblis lay bay, moom mi nga xamante ni mi ngi jëfandikoo sulmaaniya. Toolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nuuraaniya, mooy xam-xam boo xamante ni ci alquran lañu koy baluloo, waaye ci sunna lañ koy baluloo. Yàlla na Yàlla dimbalil boppam te aar ñu te aaral ñu suñu njaboot ba duñu tàbbi ci loo xamante ni ëllëg day waral ay jafe-jafe.
Mooy bañ a génn benn yoon farata ak sunna. Loolu nag mag ñi ñëpp ci lañ nekkoon. Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ni itam lu bari ci mag ñi moo leen doon wan aw yoon wu ñu war a wax ak borom bi, fala ne woon. Ca firnde ya moo di bi mu defaree walillahi al asmaul husna fad'u biha xasida googu, da ca ñaan ci tur wu nekk la yell ñu ñaan ko ca, ndax
Moom la Yàlla defal li mu ko defal. Kon ñi ngi toll ci tur yi nga xam ni moom la ñuy wax, muy xaaliq, baarix, musawwir, xafaar, qahhaar ak wahhaab. Yooyu yëpp di ay tur Yàlla yoo xam ni sëriñ bi tur wu ci nekk jël na ko ñaan ci loo xam ni kuy ñaan mën na cee yam, ndax mooy fi ñu ba wax ni nañu fi yam, mooy walillahi lasmaul husna fad'u biha. Kon Yàlla am na ay tur yu rafet, bu ngeen di ñaan bu leen ko génn, ñaana leen ko ci, ñaana leen ci moom. Loola mooy tax yam ci lii mooy li wóor. Kon bu ñu ñëwee dañuy wax ci tur wi nga xamante mooy xaaliq, mu ni ci may ma yow mi nga xam ni yaa sax di bindaakoon lépp loo xam ni dama koy bëgg ci mboolem mbindeef yi, maanaam ñi nga bind, te nga mujjël ma ma doon koo xam ni saïd lay doon, mooy nit ku am réussite totale, mooy di jagal ci àdduna di fi jag, yowmal xiyaam nga fay jag, nga jag fa di fa jagal. Mooy habliya yaa xallaaxu kullama urid min jumlatil xalqi wa sayyirni said. Loolu mooy bayit woowu. Baarix mooy aji yatt ji wala aji bind ji. Mu ni ci warsuqni istiqaamata ya baari waliya baraata min naari. Mu sàkku ci li gën mooy istiqaama, waaye jiñ li ci li yées muy dëng mi dugale sawara. Warsuqniya, wërsëgal ma, istiqaamaten ak sax ci njub kocc, yaa baari yow mi aji bind ji wala boog aji yett ci mbindeef. Wahab ma yàlla ñeel ma baraatan ak dañ min naari ci sawara. Kon ku Yàlla defal istiqaama, defal la ak dañ ci sawara, kenn ëpplee tula dara. Musawwir mooy kuy melal. Mu ni ko guddalal samaw fan, yow mi nga xamante yaay aji melal ji. Samaw yaram itam nanga ko def mu yaram wu wér woo xam ni day àttan say ndigal, ndax nit bu guddee fan te wérut amul njariñ. Bu wéree gudd aw fan waaye amul kartanuk jaamu Yàlla it du dara. Kon wa umuri tawwilhu yaa musawwiru wa badani jaalhu sa'iyan yaqdiru, yaram wu wér te àttan. Kon yëngutu mënta ñàkk, kon am yaram wu am kartan am na solo. Te dafa mel ni ndaw ñi fi ñu nekk léegi mooy ñàkk mën a yëngutu bari na ci lool, bari na ci lool. Te nit buñ koy defar dañuy defar am xelam te mooy jàngal ko, waaye dañuy defar aw yaramam te mooy liggéeyloo ko, waaye dañuy defar ab xolam mooy tarbiya ko. Maanaam dañuy defar xel mi, waaye defar yaram wi, waaye defar ruugi, te ruugi tarbiya rek lañ ko mën a def. Kon nañu jàppaat ndaw ñi, téyewaat leen, jaarale leen ci jaarukaay bu mat bi, muy jàng ba jàng jotee, liggéey ba liggéey jotee, waaye defar jikko ba defar jikko jotee.
Mu ñëw ci Xafaar, mooy ki sax di jéggale. Mu ni ko yal na nga suturaal li ma bonle lépp, yow miy jéggale, ndax yow kott yaa laa bëgg dëkkal te amoo moroom ci dëkkandoo. Ndax xol bu mu mën di doon, bu fa leneen dëkkee lu dul Yàlla rek, yàq la fay def waaye du fa defar. Kon loolu moo tax ñaan googu tim noonu mu ñaane ci Xafaar itam lu mat lu ko mat la. Wastur xabaa iya yaa xafaaru fa anta jaariya wa nixmal jaaru. Bu mu ñëwee ci Qahaar, mooy aji not lépp te lenn notu ko, la ca mata ñaan rek la ko ñaanlu, te mooy not bakkan ak mboolem noon yi, ndax bakkan mooy noon bi jëkk ci noon yi ci nit ki, te mooy noon bi gën a jafee mucc ci noon yi. Mu ni ko may ma yow notaa kon bi ma not sama bakkan, waaye ma not mboolem noon yi, da nga yëkkati sama lii nekk sama kaw, muy sama col li ma woddoo, li may sol. Maanaam yëkkati sa col mooy yëkkati sa kaw rek, li nekk sa kaw, lu ñuy gis suñu dëgg di jàkkaarloo, moo xamante ni ku la gis xam ni jëmm ju Yàlla nekk ngi nii. Ku la gis boo xamut Yàlla te xamee ci yow Yàlla. Noonu la murit war a mel, noonu la taalibe war a mel. Kon xabliye yaa qahaaru qahra nafsi wa jumlatil aadaahi warfax labsi. Mu ñëw ci Wahaab, fi la ñuy daaneele ci tur yi mu yu takk. Mu ni Wahaab mooy ki sax di maye. Mu ni ko amalal wala tabeel ci man, yow mi nga xam ne yaa am bay may, yow la maye sax fi yow ci ay ngëneel ak ñeewant ak yërmande ak jublu Yàlla. Kon yent la fi ñaan yoo xam ni leen lu ne moo ko yoral boppam moom sunu boroom, te kum ko jox jox na la lépp, muy ngëneel, ñeewant, yërmande ak dëgmal Yàlla. Jutliya yaa wahaabu bil ifdaali wal lutfi wal rahmati wal iqbaali. Si Ahmadu Bamba, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Kon suñu gendi ko xool ni liñ waxoon ni yam ci fi nga xam ni fi lanu Yàlla tànnal nu ñaane fi muy turam yi mooy dara, waaye lenn loo xam ni génn na tur Yàlla rek, ñun jullit yi, ñun njabootu jullit yi, waruñu cee ñaan, ndax dogale nañ ñu ca yeneen ya. Yii ñu fi indi nga xam ni la ci ëpp ci zulmaaniya la, muy lu mat a moytu, moytul ko sax njaboot. Maa ngi ñaan ñépp laxasaayu ngir delloo si njaboot gi, ñu yam ci jaamu Yàlla ak liggéey, ndax mag ñi kat tur yi yépp nekkoon na fi ñoom, waaye sukkandikuwuñu ci woon ngir amum poñat wala ngir am daraja wala ngir yooyu yëpp dañ ko doon moytandiku. Mag daana fi yor dara ba xëy doon màggat, ñi di ko doog a gis, waaye ndaw loo xam ni amagut sax 40 at, lu ne mu génne ko, lu ne mu ni maga ca, lu ne mu ni mën na ko. Loolu moom lu mat a taxaw la ngir mu dañ, ndax bu dañut kat yi gaar ndaw ñi kenn du ko mën a fekk, ndax ndaw moom daa am fu mu war a yam ak ci lu mu war a yam ak ci lu mu war a jël ak lu mu warta jël. Kon nañu jàppaat bu baax ci fexe li fi mag ñi nekke woon ba jur nu ci, nu nekk fi jur fi njaboot, njaboot googu nu jur nañu leen waajal ci nekk ci sell ak sellal.
Yàlla xamaloon Aadama ba noppi defal ko boppam ni am na tur yoo xam ni yu màgg la. Wax ni wax ñun ñëpp ni su ngeen ma dee ñaan na ngeen ma ñaane ci tur yooyu. Ñu toll woon ci war a àgg nag ci wax ci juróomi tur. Tur wu jëkk wi li ci sëriñ bi ñaan danañ taseeg moom, mooy ar-Razzaq, nga xam ni sunu boroom mooy ki sax di wërsëgale. Wërsëg nag ni ko nit ñi jàppe, soo waxee rek ñu defee ni alali àdduna la, waaye xam lu la jokkale sa boroom sax wërsëg la, man lu la bokk jokkale sa boroom sa wërsëg la. Bi ci topp mooy ubbiku, muy fattaahu. Bi ci topp ci tur yi ci topp mooy alim, muy xam-xam bu lay jokkale sa diggante sa boroom, ndax mi xam-xam mi nga xamante ni mook jëf ñoo xam ak jëfe ko ñoo ànd nekk kerkeraan bi ñu mën a jaar pour mën a defaru tey ak ëllëg. Xam-xam bu mën a doon ak jëf ju mën a doon ci la ñuy mën a jaar, xam-xam ak jëf la ñuy boole am ci defaru tey ak ëllëg. Ak ngëbug Yàlla, maanaam Yàlla téyel la boppam ba dara du mën a yegg ci yow, xaafi qaabidu. Ak baasitu mi nga xamante ni tur la wu yéeme ci turi sunu borom yi. Ak xaafidu moom jàkkaar loolu, moom mooy aji sippi ji wala aji suufeel ji. Juróomi tur yooyu kon li ci sëriñ bi ñaane tamu doy sëkk aw ñaanin, ndax li ñu waxoon démb rek ni sëriñ bi ni muy ñaane ak ki muy ñaan ak li mu koy ñaan danoo lott ci xam ko, moo tax nuy nettali ni sëriñ bi di ñaane ngir ñu ni ñaane. Ci wàllu rasaaq li mu ko wax, yal na nga ma wërsëgal wërsëg wu lew, yow mi sax di wërsëgale, te nga indi dikkeel ma ci yóbbu ma fu teey ci gox yi. Maanaam kon sëriñ bi Yàlla indi na ko ci gox bu teey, ndax gox bii mu ko indi ci Sénégal, muy di Sénégal doyatul mu doonati Bawal, teey na wax dëgg Yàlla. Mu ni ko warsuqni al alaala ya rasaaqu falyaatini bi tayyibil afaaq. Kon gox yu tee, gox bu teey bu mënee sa dëkk bëgg na Yàlla jox, waaye wërsëg wu lew bu mënee sa jaamoo Yàlla bëgg na Yàlla jox, te ñaan na ko te am na ko, te ku ko ci ñaan, ku ci jaar ci moom sunu borom nangu na ko ba noppi. Bu dee fattaahu, mu ni ko Yàlla na nga ubbi, Yàlla na nga ma ubbil lépp lu tëju woon ci bépp, ci mboolem bunti yiw yi, maanaam mboolem bunti yiw yi bu ci tëju woon nang ma ko ubbil. Bunti yiw yi nag, yiw mooy lan? Mooy maa yanfa'uka fi dunya wal axira aw maa yajurruka ilal janna, lu lay jëriñ àdduna ak alaxira, di la difi yóbbu àjjana, loola moo di aw yiw. Sëriñ bi nee na mi ngi sàkku ci borom bi mu ubbil ko mboolem bunti yiw yi ci barkeb turam bi ñuy wax fattaahu ci wuyu ga, mooy waftax liyal murtaja min abwaabi alxayri yaa fattaahu bil mujaabi. La mu ca teg mooy alim, comme niñ ko waxee woon, mooy alim. Yàlla mooy alimul xayb. Moom moomu nag la koy wax ni nanga ma faral mboolem yi nga xamante ni wéyoon nañu, jàll nañu ba noppi, ak mboolem yi nar a dikk Ci man yow mi nga xam ne yaa xam loolee jëkkoon ak lii toll, lii ñu tollool ak li ñu jëm ci ay sikk, maanaam ay bêtises, yooyu yëpp dindil ma ko. Ku ko Yàlla dindil nag jag rekk la dese. Mu ni ko waltamhuma mada wa ma sayaati minni ya alimu min afaati. Bu dee tur wi nga xamante ne mooy xaabidu, mu ni ko Yàlla na nga ma fegal yow mii nga baa kon bi képp koo xam ni iñaan daa boof ci xolam te mu jëmi ko ci te mu jëmi ko ci man, ak képp koo xam ni daf may diingat, maanaam daf ma opposé, koo xamante ni teewal na opposé googu, maanaam teewal na opposé ga, maanaam ki nga xam ni daf may diingat te teewal ko, nga xam ni bëggul lu dul ma am benn faay rek ba mu yegsi sama kaw, kookee nang ma ko fegal. Ni wal takfiya xoobidu kulla man asad anni wa kulla si'tiraadin intaqada. Intaqada nag bokkut ak naqada. Intaqada ci tëggin moom in faala la tëggoo. Ñu jàng sarfu xam nañu lool. Tur wi ca topp mooy basit. Mu ni ko Yàlla na nga def, Yàlla nag ma defal mbalaani yu baax ya ak dënk ya ñu àndal ci biir bàmmeel. Waaye yow basit, waaye nag ma fa defal ay kandeetim, mooy ay làmp yu leer, leer ak leeruk biir bàmmeel. Bàmmeel soxla nañ fa ak leer, waaye soxla nañ fa li ñuy tuddee alxariira wa diibaaj wa siraaj, ñett yooyu la fa laaj. Ni ko wajaal li alxariira wa diibaaja fi lxabri ya basitu wa siraaja. Tur bi ñuy daaneele tey mooy xaafid. Mu ciy wax moom sëriñ bi bëgg Yàlla dindil ko, wàcceel ko diis diisi lu ñu fent, akuk naafeq mu dindil ko ko, akuk caay-caay, akuk ŋaayoo, mu yenti jikko yoo xam ni jagul ci jullit bi, mooy di ŋaayoo mbaa di jëflante ci caay-caay, mbaa naafeq, mbaa dund bi daa. Yent yooyu yépp jullit bu ne bayit wi war na di ko wax mu ngir mu mucc ci. Wax fit biyal bidaata wa nifaqa wal fisqa ya xaafidu wa siqaaqa. Kon yàlla nañ Yàlla fayal sëriñ bi. Ñu gis ni nag ñaani yi nga xam ne sëriñ bi ñaane na ko boroomam ak ni mu amee wàccaay ba ñaane ko boroomam, loolu yombunu. Kon nanu jël ñaanam yii di ko jëfandikoo. Loola mooy déggloo bayit wam wax ni tuwasilu aqlaami ilallahi abidan bila xalwatin fallahu abga kama axna, maanaam di jàng lii bàyyi ko ci xalimaam la wax ni day tax a yegg ci ki nga xamante ni mi ngi sax di jaamu Yàlla ci lu dul muy sonnati di def xalwa. Kon bayit yaa ngi noonu. Incha allah bu ñu wuññee suñu njaboot jëmloo leen ci mbindum sëriñ bi, ñu di ko jàng tey xam li muy firi te di ko dund, incha allah jag tey dana am te jag dana am bu ëllëgee, te loolu rekkee soxla si. Mucc dana am, musal sa njaboot dana am, te loolu rekkee soxla si. Kon li am solo mooy fexe ba mucc, fexe ba sa njaboot mucc. Ndax Yàlla kat ba muy wax naa qu anfusakum wa ahlikum naaran, yu mel ni yee tax jàdd gii ñu jàdd di dugg ci ay xeeti mbir yoo xamante ni nekkuñu ci woon, di jël perkaalu mag ñi mel ni ku ko jëme ci mbàndum deret. Loolu mag ñi du ko seetaan, loolu mag ñi du ko seetaan de. Te ñàkk seetaanu mag ñi tàmbali nañ cee wane ay firnde.
Kër yu bare bare bari soo fa duggee, gone yaa nga fa fekk ñuy jël bagage yi mag ñi di ko yóbbu ci loo xamante ni waru caa nekk. Da ngay daal di gis la mu jeexital fa saasa. Kon nanu gën a jagale njaboot gi te gën leen a yee seeni xel, defar seeni jikko, defar seeni yaram ba ñu nangoo sonn ci liggéey yi te jaamu ji Yàlla te fexe dundu mbaax.
Jàngalan suñu maam Aadama muy tur yooyu, te bañ a dugg ci yeneen yi nga xam ni wax dëgg Yàlla yu mata moytu la, mooy sulmaaniyaak ak ya bàyyi ko ca moom. Tey nag fi ñuy tàmbalee fu ama am mbir la, mooy ñaan Yàlla jaarale ci yow yëkkatiku lislaam, yëkkatiku ngëm Yàlla, yëkkatiku dëgg, waaye yëkkatiku rafetal. Sëriñ bi di wax ni warfa bi al islaama wal imaana wal xaqa ya rafiu wal ihsaana, ci tur Yàlla wi ñuy wax yaa rafi. Tur Yàlla wi ñuy wax rafi ci lay ñaane ni warfax yëkkatil biya ci man Ahmadu mi al islaama lislaam ji, wal imaana ak ngëm gi, wal xaq ak dëgg gi, wal ihsaana ak rafetal gi, yaa raafixu yow mi mën a yëkkati. Yëkkati ko ci lislaam, yëkkati ko ci liimaan, yëkkati ko ci xaq, yëkkati ko ci lihsaan. Loolu mooy ñeent yooyu mu sàkku foofu. Tur Yàlla wi ñuy tuddee al muissu, mu wax ci ni Yàlla na nga nekkalal yow mi nga xamante ni yaay ku tedd ki, ñeel ma teraanga ju sax faw, ànd ak te nekk ci yërmande, nekk ci ak muslaay, waaye nekk ci gindeeku. Ndax ku Yàlla defaral teraanga te booleelul ca yërmande, teraanga jooju du mën a sax fi moom. Ku Yàlla defaral teraanga te defut ci mucc du mën a sax. Ku Yàlla defalan teraanga te deful ko njub ba tey du mën a am solo. Kon ba mu laajee borom bi defal ko teraanga, dafa laajaale borom bi defal ko ci yërmande aku mucc aku gindeeku. Loolu mooy kun yaa muissu li muissan abada bi rahmatin wa ismatin wa bi huda. Mu ñëw ci baat bi jàkkaarloog moom, ndax muis ak mudillu ñoo safaanoonte, waaye lépp ci tur Yàlla la. Mu ni ko nekkal yow mi nga xam ni yaa mën a mokkal bay toroxal ak a wàcce, yow mi tudd mu sill faw ngay toroxal képp koo xamante ni sàkku na ak tooñ fi nun wala mu feeñal kañaan. Ndax ku lay def lum la wërta def ak kuy feeñal kiñaan ci yow, li fekk nit tàggoolu ko wut ak moom pour nit samp dara du yomb. Kon mu ni ko wa kum musillan yaa musillu sarmada marraana sulmiya awabdal xasada. Ndax kuy feeñal kiñaan jëme ci yow mbaa muy feeñal tooñ jëme ci yow, boo muccul ci moom sab liggéey du yomb. Tur Yàlla bi ñuy wax Samih, mu ñëw ci di wax ni diglul, Yàlla na nga diglu sama ñaan, yow mi nga xamante ni yaay aji dégg ji dégg bu amul limite, te nga nangu sama toroxlu, mooy sama wàcce sama bopp, te nga fegal ma jéng bu may jéng ba duma mën a yegg fi yow. Lépp lu ma nar a jéng ba mu nar a yegg si ba duma mën a yegg si yow rek,
Tàqalee ma ak loolee, waaye na nga nangu sama toroxlu ci yow ba teeroo ma teeru wiinu boroom yërmande, boroom xiiwal, boroom ndimbal. Na nga wuyu sama ñaan itam, mooy wasma du'aa'i ya sami wa qabali tadarru'i wa kuffani min kabali. Mu koy wax it bañ mu jàppe ko noo xam ni gënul ci moom ngir tooñ yu muy tooñ. Mu jàppee ko noo xam ne tooñ yi muy tooñ ci biti ak tooñ yi muy tooñ ci biiram. Mu ni ko, mu ñaan ko ci turu mi ñuy wax Basiir. Wala tuwaaxisniya ya basiiru bima jana zahiru wa damiru. Wala tuwaaxisniya, Yàlla boo ma jàppe, yaa basiiru, yow aji gis ji gis bu amul limite, bi ma janaa ci li ma tooñ, azahira ci biti ba, wa damir ak ci biir bi. Li nga xam ni mooy tooñi saayir ak tooñi biir, li nga ma ci nattoo ba ma def ko, loolu bu ma ko jàppe. Wala tuwaaxisniya ya basiiru bi ma jana saahiru wa damiru. Tur wi nga xam ni mooy turu am solo mooy xakam, ni ku yore àtte yi. Mu ni ko ci nanga ma àtte, nanga def, nanga dogal àtte, àtteel bu do ci man wattu téere bi ak wattu ikam yi, mooy wax yu am njariñ yi ak jëf yu am njariñ yi, ak dégg li ngay diglee ka tere, ak ci tolluwaayu digleeg tere bu mu mën a doon, ak dégg addis yi ci dëgg-dëgg. Yow mii xakam, yow mii àttekat bi di dogal. Walixkumanna xifsal kitaabi wal ikam wal fiqhi wal hadisi aqan yaakam. Nit bu wattoo téere bi ci anami wattu yi gën a kawe, gën a jariñ, wattu ikam yi ci anam wattu yi gën a jariñ, waaye wattu déggiinu dégg attey sunu boroom yi ci anam yi gën a jariñ, wattu hadisu nubawiya ci déggin yi gën a jariñ, mu def ko dëggi-dëgg, nit kooku kaw suuf moo fi defar te du fi seetaan lu yàqu. Moo tax mu ni walixkumanna xifsal kitaabi wal ikam wal fiqi wal xadiisi aqan yaa akam. Mu ñëw ci xadl di wax ni mayal, may ma ak am équilibre, mooy am maandu ci lu ne, te nga tàggatal ma lépp loo xamante ni maa ngi jëflante moom. Yow mi nga xamante ni dangaa maandu, waaye nag bakkan la ca jiital. Bakkan ku ñu ko tàggate loolu rek doo mën a jox jëm ci yeneen ak mboolem bindeef yi. Wali yahab adalatan wa saxira yaa adlu li nafsi wa jumlatal wara. May ma maandu ak ta nga sàgga tàggatal ma, yow mi nga xam may ma am équilibre ak akuk tàggat, yow mi nga xamante ni yaa maandu, li ñeel ma nafsi ci sama jëmm, wa jumlatal wara ak mboolem bi defi. Ndax ku Yàlla tàggatulal sa jëmm ngir nga def loolay may ngërëmul Yàlla du yomb, waaye ku Yàlla tàggatulul mbindeef yi ngir nga ànd ak moom ñoom jaamu Yàlla du yomb. Ñu daaneel kon ci turam bi nga xam ni mooy diggale tur yi. Wabiltu fanna yaa latiifu fi ibtidaa.
Wa fi intihain wasfini min kulli da. Waltu fanna, Yàlla na nga ñeewant lii ñi bii ci man, yaa latiifu, yow aji ñeewant ji, fi ibtidaahin, ci tàmbali. Al bidaaya wa nihaaya dafa am solo. Bu bidaaya baaxee, nihaaya baax. Bu bidaaya amee gàllankoor, nihaaya mën naa bañ a deme nañu ko bëgg. Wa fi intihaay, ak ci daytal ba. Waaye was fi nii saafarama min kulli daay, ci gépp ragg. Kon tur woowu tur la woo bu bari ay njariñ, ndax li ci gën a am solo mooy ku koy jëfandikoo doo bàkkaar, doo bekkoor. Doo bàkkaar mooy doo am bàkkaar, doo bekkoor mooy doo ñàkk ba muy feeñ ci yow. Kon nanu gën a xiirtal njaboot gi ci jëfandikoo li nu Yàlla jox muy turam yi, te sant nu ñaan ko ci, te bàyyi yeneen jaaruwaay yi nga xam ni wax dëgg Yàlla ay jaaruwaay yu xew la, di jur coow ak i jafe-jafe. Kon ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp, waaye ñi ngi ñaanit ñëpp gën a bàyyi xel seen njaboot, fexe ba li leen war ci ñoom ñu def ko, muy defar seenum xel, waaye defar seenu yaram, waaye defar seen jikko, maanaam seen ruu ci ñetti tarbiya yépp. Wax nu itam Yàlla am na tur yu màgg yoo xam ne yu rafet la, sant nu itam nu ñaan ci tur yooyu. Sëriñ Tuubaa nafaana laa bi barakaati wa bi ilmihi, bi mu xamee ni yóbbaale saw askan ca la nga man daa doon lu ñu bëgg, mu yóbbaale ñu ci tegiinu ñaan boroomam, ñaan ko ci tur wu ne la ko ca mata ñaan, jaar ko ci fi mu ko war a jaar. Lu dee lu muy def tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu def ko. Loolee nag fa lañ tollu ci tur wi nga xam ni bu amaam solo la, ndax ku ko Yàlla defalul doo mën a mucc. Mooy ni wattu, fexe ba lu bokk ci sëg dund du ne ci yow, waaye lu bokk ci sëg dund itam du la rëcc. Loolu mooy wattu. Bu ne wattu ci jëmm, loolu lay doon. Bu ne wattu nag ci loo xamante ni dañu koy jël di ko def ci nit, li mel ni alxuraan ak yu mel noonu, mooy denc ko ci xel, waaye denc ko ci xol, mën koo génne ci aw làmmiñ, mën ko génne ci ab loxo, comme ni ko Sëriñ Tuubaa ñaane, ñu fas kitaabaka bi xalbi wa yadi wa bi lisaani makisan bil afiyadi, ci feneeni mbir, feneen béréb ci mbind yi. Kon baatu xis ci la ñuy tàmbalee, muy yaa xafiisu. Mu ni ko Yàlla na nga wattu sama wàll yépp, yow mi mën a wattu te def ko fàww nag, walif képp koo xam ni njabootuk seytaane la, ak képp koo xam ni alagee ko tax a jóg. Ndax njabootuk seytaane ku ci Yàlla muccalul doo mën a mucc, alkaneetim ku ci Yàlla muccalul doo mën a mucc. Kon loolu la sëriñ bi sàkku ci baatub xafiis. Mu ni wax fas janaabi ya xafiisu abada an kulli seytaanin wa an kulli rada. Ci tur woowu Sëriñ Tuubaa Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Muqiit mooy tur wa ca topp, di tur Yàlla woo xam ni gaay Yàlla yu bari soxla nañ ko, ndax ku amul dund bu sell, amoo dund bu barkeel, amoo dund bu jàppandi, amoo dund bu set, doo mën a dem. Loolu nag bi ko sëriñ bi xamee, Mu daal di koy ñaan ki ko amee rek, mu ni ko Yàlla na nga def sama dund bopp saayir ak bu baatin, yow mi nga xamante ni yaay aji amee dund, mu nekk lu teey, waaye bam doonee lu teey lu baax ba noppeeti na barkeel, mooy loo xam ni boo ko jëfandikoo da nga mën a defal Yàlla dara, maanaam da nga mën a jaamu Yàlla, waaye da nga mën a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolee mooy dund bu teey, waaye mu nekk dund bu jàppandi, maanaam mën a bàyyi ko fi mu gën a jàppande, waaye mu nekk dund bu sell. Kon yent la ko fi ñaan, ñaan na ko mu jox ko dund bu teey te barkeel dund boobu te jàppandal ko te setal ko. Mu ni wa xuuti yajal yaa muqiitu tayyiba mubaarakam muyassiram muhaddaba. Kon yooyu yëpp na ci ànd, na set, na teey, na barkeel, na jàppandi. Bam ñëwee ci baatub xasiib, mu ñëw ci daal di koy moom itam wax ko ci li mata wax. Xasiib mooy kuy lijjanti mbir yi di ko teg ci yoon, lu ne nga arrangé ko ci yoon wa mu war a jaar, mooy isaab, calculer ko wala boog régler ko. Sëriñ bi ni ko Yàlla na nga def samag régler, yow mi nga xamante ni yaay régler ëllëg, ñu bañ maa régler foofa ci darajay Ahmad muy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon loolu mooy tegtale ni képp ku nga xamante ni danga nekk ci kippaaru Seexul Xadiim, boo amee ay tilim tilim fii lañ koy raxase nga doog a dem, ndax doo mën a yóbbaale foofa taq-taq. Mooy waral nga gis ay nit yoo xamante ni dañu leen di yëlëb bañ set fii, yëlëb yi nii nag bokkut. Yàlla moo xam kenn ku nekk ak na mu lay yëlëbe, waaye isaabu ku jokk ci ku ko taq ci koo xamante ni aju na ci Seexul Xadiim, ab isaabam fii lay nekk ci àdduna. Mu ni wajal xisaabi yaa xasibi xada an laa uxaasaba bi jaa'i ahmada. Turu Yàlla bi nga xamante ni moom lañ tudde aljalil, bi mu ciy laaj, maanaam bi mu ciy ñaan boroomam, gis nga fi mu jaare ni nekkal di ma def ku màgg, yow mi nga xamante ni yaa màgg ba kenn yëgsiwul fi nga ne, ci sama xol bi defal ma am xol bu màgg, waaye laabal ma ci xeeti bàkkaar yépp ak xeeti ayib yépp, muy xeeti sikk yi. Ndax ku nekk ca kaw te setut ci bàkkaar, setul ci ay sikk, kawam googee du ko amal njariñ. Moo tax mu ni mu ñaan ko mu setal xolam te setal ko ci bàkkaar, waaye yëkkati ko ba mu màgg. Kun lii mujillan ya jalilu fil xulub wa taxiranni min sunubin wa uyub. Muy am solo. Tur wi ñuy wax Karim, te muy tur Yàlla wu mat di jëfandikoo, muy tur wu am solo, wax teraanga yi tey ak ju ëllëg mi ngi ci Yàlla. Ni ko amalal ma Yow mi nga xamante ni yaa am teraanga, yaay aji tedd ji ci ay teraanga, teraanga yoo xam ni danga ma koy defal ci biir bàmmeel, ak teraanga joo xam ni danga ma koy defal ci bu ñu ma pangee, ak teraanga joo xam ni danga ma koy defal yawmal xiyaam. Loolu lu mën a yaatu la, teraangay bàmmeel, teraangay pang ak teraangay yawmal xiyaam. Laaj ko Yàlla lu ama am solo la ci turam bi ñuy wax yaa karim. Mun ko jutliya yaa karimu bil karama fi lxabri wal asri wa fi lxiyaama. Mu ñëw ci raqib, muy ki fekke lépp wuutewul dara, kooku mooy sunu borom. Mu ñaan ko ni ko Yàlla na nga def mboolem sama bi yëngutu, yow mi nga xam ni yaay raqib, mboolem samak dal, yow mi nga xam ni yaay raqib, lépp doonuk jaamu Yàlla, lépp doonuk jaamu la, ngir ma bañ a sooy. Sooy mooy ñëw àdduna amoo ngërëmul Yàlla, ndax jaamoo Yàlla ba am ngërëmul Yàlla, ñëw àdduna liggéeyoo ba am kersak ñàkk a liggéey. Loolu mooy nit ku sooy. Bu dee ci sooyuk àdduna mooy bi nga ñëwee àdduna war a saytu sa bopp ak say bopp, góorgóorlu ba saytu leen, te Yàlla jox la jëmm ji ko man ak xel mu ko man ak ya ko man yépp, nga bàyyi bagage yooyu sacrifier leen. Loolu mooy dangaa sooy ci mbirum àdduna. Bu dee sooy ci diggante borom bi ak jaam bi nag, mooy jaam bi ñëw fi ngir jaamu Yàlla ak liggéey, jaamuwut Yàlla. Bu dee dafa liggéeyul day sooy ci àdduna, bu dee dafa jaamuwul Yàlla day sooy àlaxira. Kon loolu mooy lim ko wax ni ko wajal jamiha arakati ya raqib wa sakanaati taatan kay la axib. Tur wi ñuy wax almujib, bim ci ñëwee mu wax ko ni ko nekkalal yow mi mujib di wuyu sama ñaan. Kon ku ñu wuyu ñaanam na xam ni sunu boroom a ko baaxee wuyu ko, ndax bu junni dee ñaan am na ci lim boo xamante ni takku bu takku lay doon, boo xamante ni sart yee daje ca ñoom ba ñu war a ñaan ba ñu wuyu leen dajewul ci ñoom. Yal na Yàlla dajaleel sart yi tax ñu wuyunu. Mu ni amalal fi man njëggal ma da nga def ma may ku jam jub ga, maanaam lu ne rek su ma ca tàbbee defe ko na mu doon, mooy ku jam jub gi. Waliya wa kun mujiba daxawati ya mujib waliya jud bil afwi waj'alni musib. Daaneel kon waxtaan wi ci tur wu am solo wi di waasix, nga xam ni baat bi Yàlla lënkale na ko Allah juróom-ñaari yoon ci téere bi, muy baatu waasix bii nu bi nga xam ni moo mujj, te it mooy defar ci àdduna, mooy defar ci àllaaxira. Mu ni ko may ma yow mi nga xamante ni yaay aji yaatal ji ci yaari kër yi, loo xam ni daf ma soob ci ñoom ñaar ci yaari yiw yi, yiwu àdduna ak àllaaxira. Yiwu àdduna mooy yis fi am ci àdduna di ko mottali ko yépp nga am ko ci lu dul gàllankoor. Yiwu àllaaxira mooy ya ñuy am àllaaxira yépp nga dem sa sunu boroom jox la ko ci ngërëmam. Kon mu ni habliya yaa waasihu fi daarayni maa si'tu fihima min alxayrayni. Ak mayal liya ñeel ma yaa waasihu, yow aji yaatal ji, yow aji yaatu ci daarayni ci yaari kër yi, lan nga ma fay may maa sixtu lu ma soob fihima ci ñoom ñaar min alxayrayni ci yaari yiw yi. Waxoon nañ ni Alxayru bu ñu ko définir ci àdduna mooy maa yanfaxuka fi dunya wal axira. Bu ñu ko définir ngir alaxira rek mooy maa yajurruka ilal janna. Waaye baatu waasi boobu ñu taxaw ci gis ni waasi lu am solo la. Xabliya yaa waasihu fi daarayni maa situ fihima min alxayrayni. Waasi sunu boroom da cee indi, da ko indi juróom-ñaari yoon ci lu yéeme. Suñu toppee alquran ji dañ fekk ci mu naan walillahi almasriq wal maghrib fa aynama tuwallu fa sama wajhullah. Foofu nag sëriñ bi dafay feglu yett yu mat a feglu, di ko fegloo Yàlla, muy texee di ak lor ak réccu. Sëriñ bi di wax ni wak fi fegal anniye walif ma yaa akim, yow mi akim, kullama lépp loo xamante ni xawaa làq na saqaaxan ak texee di, aw asan wala mu làq lor, aw nadaman wala mu yàq raq làq ak réccu. Ndax ab jullit bu ñu ko fegaleeg texee di indil nañ ko texe, bu ñu ko fegalee lor indil nañ ko njariñ, waaye buñ ko fegalee ak rëccu indil nañ ko ndam. Kon ñaanin woowu ci turu akim, gis ngeen sëriñ bi nafaana Allah bi barakaatihi ni munu jàppale xeet wi yëpp insha Allah. Mu ni wajal jamia, mu ni ko wa anni yakfi ya akimu kullama hawa saqaan aw asan aw nadama. Yooyu ñett yooyu yëpp muy texee di wala lor wala rëccu, sëriñ bi daa ñaan Yàlla mi akim mu fegal ko ko. Ku ko bëgg a feglu nag ba léegi jaaral ci fii ci sëriñ bi, ci waxi sëriñ bi. Kon bu boobaa da nga dégg wax dañuy wax ni tuwasilu aqlaami ila llahi abidan bila xalwatin fallahu abqa kama axna. Foofu rek la. Waduut muy turu am solo. Sëriñ bi di ci wax ni amalal jëme ci man Ahmadu, yow mi nga xamante ni yaay waduut ci bëgg ga fa mbindeef yépp nañu ma bëgg, waaye nag ànd ak ragal Yàlla mooy di dox seen digganteeg la Yàlla tere, waaye di leen womat jëme ci li Yàlla digle. Ak dëddu ga mooy yëlëb seen loxol xol ci li leen di gàllan, lépp lu leen di gàllankoor. Kon Yàlla miy waduut moom la sëriñ bi ñaan moo may ko li mu bëgg fi mbindeef yi, ci yóbbu leen ci ragal Yàlla ak dëddu li neexut Yàlla. Waliya yaa waduudu jud bil wuddi xindal wara maa tuqaa wa suhdi. Tur wi ñuy wax Majid moom itam li mu ci ñaan doy na sëkkum ñaanub jullit. Muccal ma yow mu tedd mi ci alkande ak akuk coxor, maanaam lu metti, ak ayib ak fitna. Yent yii ku ci Yàlla muccal di nga mën a defar ci kaw suuf lu tax ñu am ngërëmul Yàlla luy maye àjjana ëllëg, mooy alkande, aw metit woo xol, sikkus xol ak fitnay biir. Fitna di lu mata moytu, ëpp na adressé fenn, ëpp na adressé ci kenn.
Loo xam ni moo gën a metti dee. Al fitnatu asaddu min al xatl, sunu boroom ko waxal boppam. Kon kenn du ko adressé kenn, kenn du ko adressé ci fenn. Dañuy ñaan Yàlla rek mu muccal nu ci. Moo tax mu ni wa xallisan nii, Yàlla na nga ma muccal, yaa majiidu, yow mi tedd, min daran, ci ak tëru xol bu rak takk ba di ma alak, wa alamin, ak metitu xol, wa min xuyubin, ak sikk, ay ayib yooyu biir ak yooyu biti, wa fitanin, ak fitna. Kon fitna lu mat a muslu la. Wa xallisanni yaa majiidu min daran wa alamin wa min uyubin wa fitan. Turu Yàlla wi ñuy wax baais mooy ki dekkal ëllëg, ki fi yabal nit ñi te di leen delloo ëllëg. Mu ni ko sama yitte, yow mi nga xamante ni yaay baais, na nga ko jëme ci topp yoonu wéetal la ak topp yoonu rafetal wi nga xam ni moo kawe. Yitte nit ki nag bu nekkee ni wéetal Yàlla la ak rafetal jëme ci Yàlla ak ka leen àndal seen àndandoo ba muy wommatu ci Yàlla, kon nit kooku dana dem tey, dana dem ëllëg. Wa xibbati yaa baa'isu asha ila saati tawidin wa ihsaanin ala. Loolu itam lu amaam solo la. Shahid muy ki teewe, ki seede. Mu ni ko amalal wala boog tabeel ba may ma, yow mi fekke, yow mi teewe ci bil udur, ci teewlu ga say ndigal ak ci teewal gi baati seede yi, muy seede ni Yàlla rek kay buur, seede ni ki ak mbégte yi, baati mbégte yi. Jut liya ya shahidu bil uduri wa bil mushahadati wa sururi. Loolu itam lu ba mata bàyyi xel. Ca biir loola mu koy wax ni mu jël xaq bi ma doon wax sànq ni Yàlla da ko defal aw tur, da ko boole ci tur yi nga xamante ni da ko bàyyi ci boppam. Ni ko yaa xaqu, yow mi dëgg te indi fi dëgg te saxal fi dëgg, may ma dëgg, waaye may ma enquête dëgg ba mu leer ci sama xel, te nga def ma muy ku dëggu, te nga def ma may kuy sellal, waaye te nga def ma ku am tawfeex. Kon fii dafay ñaan juróomi mbir yu am solo, mooy mu def la ngay dëgg te mën laa saytuloo dëgg, te def la nga mën a wommat ñi dëggu, te def la nga mën a sellal, waaye te def la nga mën a am tawfeexi dëppoog na ko Yàlla bëgge. Yaa xaqu hab lii lxaqa wa taxqiqa wa sidqa wal ixlaasa wa tawfiqa. Sëriñ Tuubaa Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Ci biir loola ma ngay wéy ci wakiil, baatu wakiil boobu nga xam ne wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, ku jàpp ci Yàlla mu doy la, ku jàppul ci Yàlla nag dara du loo doy. Ñëw ci baatu wakiil, mu ni ko may ma yow mi nga xamante ni yaa matub jafandukaay ak jàpp ci yow ànd ak toroxlu gi ci war, te nga nekkal ma Ma nekk di koo xam ne day taxaw ci li ñu mébétoon ci moom. Waliya ya wakiilu hab tawakkula maa tawaaduhin wa kum muhammila. Baatu xawiyu muy turu Yàlla woowu, buñ ci ñëwee gis ngeen ko, mu ñaan ci moom itam loo xam ni moom la dëppool. Mu ni dëgëralal yow mi nga xamante ni yaay aji dëgër ji sama doyadi, te nga defal ma sama njàmbaar. Nga mooy sama njàmbaar mooy def la defu te defe ko nam doone, defe ko fam jote. Loolu mooy sajaaya, mooy saji, haqiqatu sajiya mooy loolu. Nga defal ma ko nag mu mel ni njàmbaaru gaayu mat ya. Loolu la soxla woon. Mu ni ko wa xawwi yaa xawiyu dofi wa jaali sajiyati misla sajaayal kummali. Fi ñuy daaneele mooy matiin ci nii. Mu ni ko ci turu matiin, mu ni ba jut amalal liye ñeel ma yaa matiinu, yow mi nga xamante ni yaay buum gu dëgër gi, bi himmatin ci itte joo xam ni taquudu ni damay wommat, moom yitte ji day nekk jumtukaay may wommat ila udala himmati, jëme ma ci jubu kilifa yi, mu jëme ma ci jubu kilifa yi. Kon itte joo mën a am te jëmewula ci jubu kilifa yi du yitte. Kon tur woowu te gis nga ni mu ci ñaane. Kon mbokk yi, nañu xam ni li ñu wax ni Yàlla daa xamal Aadama tur yi yépp, sëti Aadama yi ba yegsi ci Seexul Xadiim, ku ci gën a liggéey ci dégg tur yi xamuñu ci ku ci mel ni Seexul Xadiim. Walillahi al-asmaul husna fad'u biha tim ku ko gën a dégg Sëriñ Tuubaa, ndax nii muy ñaane néew na nga gis ko ci aw ñaanin. Kon nanu fexe ba sunu njaboot ñu orienté leen, jëme leen ci fi nga xam ne fi leen nu yamloo, te tarkis leen ci, maanaam naq leen ci, mooy tax ñu am ngërëmul Yàlla tey, ngërëmul Yàlla ëllëg. Ngërëmul Yàlla tey nag weesuwul faj soxlay àdduna yi te doo ci am jaljal. Ngërëmul Yàlla ëllëg mooy dem d'accord ak sunu borom fii, firnde ja mooy am fi comme ni ma ko waxee, waaye d'accord ak sunu borom fële, firnde ja mooy am dugg ci ajjanaam yu tedd ya, ajjanaam yu nëtëx ya. Nañu gën a farluwaat bu baax ci saytu njaboot gi. Maam Cerno Ibrahim Dia moo doon taxawee taxawaayu doomi mag ñi, di wax ak sëti mag ñi. Yal na Yàlla déggloo sëti mag ñi, te nu nit mu dolli nu dégg ci nu yam ci li mata yam te bàyyi fi li ci bokkut. Fa lillahi alhamdu wassukr.